Billahi seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy ñaanal xalifa Cheikh Aldiouma Ba mu yàgg fi lool te wér, ak ay rakkam ak ay doomam ak ay sëtam. Di ñaanal sunu maam Alaaji Amady Kum Birom aussi mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanale képp kuy lawbe rek nga yàgg fi lool te wér. Di ngeen ma may nag ma dépassé tuuti 3 minutes, parce que li ngeen di taxawal dafa doon lu am solo, te yaakaar naa bis bii mooy locomotive bi, te mbir bu locomotive bi amul doole la say topp du ko attan. Kon yaakaar naa ne tey war nañoo yaatal waxtaan wi lool, war nañoo xamal nit ñi lii ñuy def muy Guet Ardo sa kanam. Dafa doon loo xam ne ñun lawbe yi peut-être ñoo ko commencé ak ñenn ci suñuy sëriñ, mais am na nuñ koy téyee dina dem ba ëpp suñuy loxo, parce que Cheikh Aldiouma Ba dafa yàgg. Ni ñu waxee ne carte membre yi, ni ñu waxee weer 200, man ci Touba ci kanam ci laa bokk, mais am na ñoo xam ne weer 500 000 la ñuy joxe, am na ñuy joxe 100 millions, am na ñuy joxe 200 millions, am na ñuy joxe 300 millions ci Touba ci kanam. Kon nag bu ñu taxawalee Guet Ardo ci kanam, ñi xalaat xalaat bi muy Amadou Soda, ñu koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal aussi Bayre Sané bi nga xam ne taxawaay na ci taxawaay bu rafet, ak Cheikh Sidi ak ñi mu ko àndal. Loolu lu am solo la. Di wax ne Oustaz Modou, ku baax nga, ku bëgg sa mbokk nga, ku yaatu nga, kuy sagoo say mbokk, parce que maa yow ànd nañ fépp ci Sénégal, génn nañ sax Sénégal, mais fu ñu dem rek lawbe gi ngay sagoo. Di wax ne président bii ngeen ko dégg, ku ko yeeyoo la, boo ko gisee ku dal la, ku bëgg ay mbokkam la, bu wax ja bëree du moom, bu jëf ja bëree moom, parce que dafa am ay jamono am lu mu def ci daayira bi, jàngi ñëw, mais dane bu ko kenn wax. Kon.